Oustaz, da nga wax ci sa biir wax léegi, da nga ko brosse muy mbirum làmb ji. Gis nañ ne làmb yi, grand combat yi nga xam ne tëggoon nañ ko yëpp, aj nañ ko. Mais bu weesoo sax aj giñ ko aj, comme ni nga ko waxee, corona bee tax ñu aj ko. Mais dafa am borom xam-xam yu génn sax bi loolu amee, bi aj boobu amee, am na borom xam-xam yoo xam ne génn nañu wax ni sax même bu dul loolu, làmb dafa araam. Nan nga gisee loolu tamit?
Ah, borom xam-xam yi buñ ko waxee, waxal nañu Yàlla. Man ci ñi ko njëkk a dénoncé la bokk. Làmb ji wane ne dafa xaram. Jamono yi sax am na promoteur bu doon tontu di wax ni oustaz yi wax ni làmb dafa xaraam yi dañoo soxor, ndax Sénégal tey ku sañoon sa kër mbër nekk fa. Ma ne ko ba mu des man mi ne dafa xaraam. Làmb mel na mag moo ko doon wax ne duñ daj dara, dañuy làmb rek, mais duñ daj dara. Sénégal nag léegi li baax mooy lu ay millions dugg. Dërëm moom fu mu dugg baax na, kenn waratul wax, ndax dañ naan métier la, ci la ñuy tedd di ci teral seen mbokk. Mais jaaykatu dorog yi ci la ñuy tedd di ci teral seeni mbokk. Pourquoi ñu interdit ko?
Parce que dafa baaxul.
Ndax léegi da dañuy sukkandiku ci làmb ji, am na ñu ciy tedd di ci teral seen mbokk rek, ba tax na léegi dañ cee war a noppi, kenn waru cee wax. Dafa xaraam. Xaalis bu ci mbër yi fayeeku dafa xaraam. Te loolu du Maxtaar Saare mooy toog di xaraamal de. Mais ku gëm ne jullit nga, da nga war a gëm ne làmb dafa xaraam. Léegi nag kaw ba nga gëmee dafa xaraam ba noppi, nga xam ne ci lu xaraam nga ne, nga seet nag noo koy régler ak sa borom. Waaye amul kenn ku ko mën a daganal. Góor diggante jimbaxam ba ci oomam xawra la, te làmb du ñu nëbbu seen awra. Yeneen moo ne alfaxidu awra, pooj awra la. Te xawra mooy loo xam danga ko war a nëbbu, warul feeñ. Muy benn. Ñaareel bi, bu doon làmb sax jàppante nii bëre, ndax démb barki démb lañ doon wax ne mooy suñ cosaan, du bii làmb ji du suñ cosaan. Làmb violence bi, dóorante bi, kurfañ nekkuloon suñ cosaan.
Lutte avec frappe bi.
Lutte avec frappe amu fi woon. Ba nekkoon suñ cosaan, ñooñu daan nañ sóoraale nëbb awra sax, moytu dóorante, jàppante, jaayante doole, daane wante. Ñuy seet nag lan mooy tax mu xaraam, ndax am na yu bari yoo xam ne dawandiku nañ ko. Mais làmb ji, premièrement col gi dafa xaraam, deuxièmement dóorante bi. Yenent bi moo ne ida darabtum fajtanibul wajha, su ngeen demee bay dóor, éviter leen kanam. Kanamu julli dafa tedd, kenn waru ci dóor. Léegi dañuy bàkkoo yóbbu naa la ardu, jullit bu tuur deretu mbokk jullitam ngir million yuñ ko fay.
Doy na waar.
Beneen bi, bu làmb ji jotee, ñaata nit ñooy nekk ci stade ñoo xam ne nii tisbaar lañ fay ne, tàkkusaan, timis ba gee, du ñu julli. Mbër ma du julli, ndax ngemb moom di julli tàkkusaan gisaguma ko.
Dëgg la.
Timis léeg-léeg fa la arbitre way sifflé, muy waxtu wu gàtt timis. Moom salaamaaleykum lay wax rek, ne waaleykum salaam, ñibbi. Timis waxtu wu gàtt. Ca heure boobu la ñuy sifflé pour bëri. Yooyu yëpp boo ko dajaloo ak njabarante bi nuy njabarante, l'islam bañ ko, mu xaram. Mbërum làmb buy bëreeg moromam dana dem ci ab sëriñ pour mu liggéeyal ko ko, te njabar googu dafa xaram. Yooyu yëpp boo ko dajalee moo tax li nga wax ne moom la nitu diine yoo waxal nañ Yàlla. Keneen ku ne leen làmb dafa dagan, bakkanam lay waxee.
Dëgg la.
Mais daganu tey, daganul ëllëg, te du dagan ginnaaw ëllëg ci diini. Promoteur ya ca nekk, xaalis buñ ci gañee dafa xaram. Mbër ya ca nekk, xaalis buñ ci gañee dafa xaram. Ku leen bëgg nag mooy ku leen di wax lii ñu dégg ko. Kooku jaayu leen, bëggal na leen jàmm. Lu bon nag boo koy def, xam ne lu bon la sax mën na sedd, bàkkaaru lu bon da ngay am. Mais di def lu bon ba noppi ne lu bon li baax na, ñaari bàkkaar ngay am. Mooy Yàlla lu mu xaraamal nga daganal ko ba noppi di def lu xaraam. Looloo ci nekk.